Taan à travers sbtmedia.com. Xibaar yi dañu koy dóoree rek ak mbir mu doy waar ca diwaanu Touba. Ab perse nag benn waay lay wuyoo rek, ñu dal di ko dóor dóor yu métti gannaaw ba mu joxoñee baaraamu tuuma ab Mbàkke Mbàkke ne rek dafa jël soxnaam te mayu ko woon baat benn yoon, dal di ko def soxna. Ba tax na rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw boobule sëriñ rek dal di ko dóor dóor yu métti bi la. Yaatal nag dinañu ko leeral ba mu leer nañ si la jotaayu xibaar. Aywa, dinañ wax ci Barça wala Barsaq mi nga xamante ne rek dafa dooraat ay buntam, ba tax na rek ñu teg loxo ñetti doomu aadama foofule ca diwaanu Mbuur. Ana ñan ñoo leen teg loxo? Ay leeral gi bu ñu yaatal si la jotaayu xibaar lay doon. Dinañ des itam ci di mbëkk mi ak dem rek ca Tugal, waaye nag gaal bi nga xamante ne rek dafa dal di exploser sa digg géej nag ba am ñu si ñàkk seeni bakkan. Ñaata doomu aadama la rek? Ana kan mu yëkkati ay kàddu dal di si àddu nag? Yaatal gi si la jotaayu xibaar lay doon. Dinañ dem ca dëkk bi ñuy wax rek Jilaax, wax ci titre foncier gannaaw rek lu toll ci 200 hectares yoo xamante ne rek dëkk boobule di Jilaax nag dañ ko gis muy naax saay dem ci seen wàllu suuf, tax rek ba askan ga di yuuxu wëll. Ana yan kaddu la ñu yëkkati ak ñan la ñuy dànkaafu rek? Yaatal gi si la jotaayu xibaar lay doon. Dinañ wax itam ci gàmmu annuel atum 2020 ak importance annonce bi nga xamante ne rek mu ngi bàyyeekoo ci xalif général des Layènes. Yan kaddu la yëkkati rek dal di ko teg ci kaw taabul bi bu ñuy yaatal lay doon. Dinañ wax itam leneen ca dëkk bi ñuy wax Thiel nekk ca Linguère. Ab benn waay nag la ñu fa fekk rek mu dal di jël buum nag takk ko ca digg garab ga rek ba dal di ñàkk bakkanam. Ana lan moo ko sooki? Ana lan moo ko naqari rek ba mu dal di gàttal ay fanam? Bu ñuy yaatal si la jotaayu xibaar lay doon. Gannaaw bu ñu bàyyeekoo nag ca Linguère, dañuy wut si rek ca dëkk bi di Ndakaaru Njaay nag, rawatina ca Yëmbal, gannaaw rek ba police tegee ab diilkat loxo dem rek ngir jàpp ko yóbbu ko fa mbaxana doonee benn. Ci la ñu dem rek jàmmarloo jàmmarloo gu métti ba ñu gaañ ay takku der yu takku ci boobule rek jàmmarloo, waaye itam seen oto ba ñu dal di ko yàq ba mu yàqateku. Bu ñuy leeral dinañu ko yaatal ba mu yaatu ci la jotaayu xibaar. Dinañ dem ca diwaanu Pikine gannaaw rek ñi nga xamante ne ñooy ay ndaw nekk ca APR di rek nara amal ay toogaanu ñaxtu 2 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Ana lan moo ko waral? Ngir rek Willy Pandé, maanaam rek ñaawlu seeni responsable politique yi nga xamante ne rek dañ leen a jox boobule gox te doxaluñ ko bu baax ca nañu leen ko bëggee woon. Dinañu ko yaatal si la jotaayu xibaar. Dinañ wax leneen nag ab livreur mburu ki nga xamante ne rek da doon jël ay mburu di ko yóbbu ci askan ga nag Grand Yoff, waaye nag bu defee li ni mel day del di jël bagaasu jàmbur ya ba ñu teg ko loxo. Ana lan moo ko waral? Dinañu ko yaatal ba mu yaatu si la jotaayu xibaar. Dinañ demaat tam ci diwaanu Mbuur rek, ab benn waay boo xamante ne dañ koo fekk mu ñàkk bakkanam ca rek dëkk bi ñuy wax Saly. Ana lan moo sooke li ni mel? Bu ñuy yaatal dinañu ko leeral ba mu leer. Dinañ ñëwaat fii ci Yëmbal gannaaw rek ñetti gendarme yoo xamante ne sax dañu doon rek doon lu gendarme te doonuñu ko, tax rek ba ñu dal di kidnappé ab xale bu jigéen boo xamante ne ay atam mu ngi toll rek ci 30 at képp dong. Ku tëdd rek jox sa morom nag gannaaw ba ñu ko bàyyee nag, ana lan moo ko sooke? Dinañu ko leeral gom mu leer ci la jotaayu xibaar. Dinañ wax itam ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Ndoye Bane ak rek rakku jigéen yi nga xamante ne ñu ngi nekk rek rakk Mbaaco Njaay. Yan kaddu la Ndoye Bane yëkkati ak yan tontu la ñu teg ci ndoddu Ndoye Bane? Bu ñuy yaatal rek ci la jotaayu xibaar lay doon. Dinañ wax itam ci SODAV bi nga xamante ne jamono ji dal dina nag balancé, maanaam rek tudd tur yi nga xamante ne rek dañu nekk ci boobule structure te rek di ci def ay njuuj njaaj, ak kan lañu si déglu rek dinañu ko yaatal si la jotaayu xibaar bu mu yaatu. Dinañ wax itam ci prison bu Rebeuss, rappeur bi rek di 10 000 problème, gannaaw rek ba ñu ko bàyyee, ana lan moo taxoon ñu jàpp ko rek? Yaatal gi si la jotaayu xibaar lay doon. Dinañ ko jeexalee nag ak benn ponk di tàggat yaram, wax ci kan Ismaïla Sarr jamono ji ana nan lay nekkee ci rek équipe bi muy évoluer. Bu ko defee mbokk yi ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, ñu dal di buural li nga xamante ne moom moo di rek xibaar yi. Lii moo nekkoon ponk bu gën a fës, yaatal bi ak faram fàcc bi gannaaw bàkk ba lay doon. Aywa mbokk yi, ñu nuyu.
Fii ci travers li ñu seetaan à travers sbtmedia.com, amati nañu mbégte janoowaat ak yéen comme niñ koy defee bés bu Yàlla sàkk, ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di rek actualité du jour, waanaam wàllum xibaar. Dooree ko comme nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xibaar gi ak mbir mu doy waar rek xewee ca dëkk bu sell ba di Touba. Ab benn waay nag moom moo teg ci ndoddu rek ab chef religieux ne rek dafa dal di épouser jabaram, maanaam rek takk soxnaam, te rek mayu woon ko baat, tax rek ba ña nga xamante ne ñoo faytoo nag ci gannaaw boobule rek homme religieux dal di mer ba futu nag, dal di ko leese, maanaam daggati ko ci anam gu ñaaw nag. Mu doon mbir moo xamante ne jamono ji moo nga occupé rek ca diwaanu Touba, mbedd ya nag moom la ñuy wax taane. Li ni mel sax mu ngi amoon ci samedi gële rek ñu weesu. Li ni mel moom itam doon ab célèbre perceur bokku ci famille religieuse nag, gannaaw ba ñu ko violé, tabassé ko rek ba mu dal di métti, dal di nag jëlee ay gaañu gaañu ci boobule mbir nag. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Seneweb, moom moomee sax dal di woon na rek joxoñ baaroomu tuuma ab Mbàkke Mbàkke ne rek lu jig njaag moom mooy njaag, wa ilaa itam dafa dal di jël soxnaam bi nga xamante ne rek mayu woon ko baat benn yoon, dal di ko nag takk di ko jabaroo. Li ni mel a tax rek ba mu defee woon ab audio, audio bi nag dal di fuité, maanaam rek tas ci réseaux sociaux yi ca diwaanu Touba nag, di ŋàññi boobule rek sëriñ, tax rek ba ñi nga xamante ne moom moomu di Mbàkke Mbàkke bi ña faytoo ci ginnaawam nag dal di mer boo futtu rek, dal di ko jël nag kidnappé ko, yóbbu ko foo xamante ne rek jamono ji kenn gisu ko. Bi ñu defee nag li ni mel, dal dinañu ko leese nag, dal di ko daggati ay lañset booy rek yaramam bi dal di yàqu. Moom moomee sax bi mu laataa ñuy réew bu rek moom moomee dal di ko def kidnapping, dal di woon na sax jégalu rek Mbàkke Mbàkke bi nga xamante ne mu nga yeewoo ca diwaanu Touba. Li ni mel dox ci diggante Mbàkke ak Touba doon sax mbir mu doy waar rek xewee ci boobule dëkk di dëkk bu sell nag. Li ni mel bu ñu sukkandikoo rek di suñu naataango yi di waa Seneweb ñoo ko xamle, mu ngi amoon rek ci samedi bale ñu weesu. Aywa mbokk yi, nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi la ñu koy defee. Barça wala bar sàq, maanaam wala mbëkk mi dal dina nag dooraat ay buntam wulee ñaay fii ci déewum Sénégal nag, rawatina ca dëkk boobu la rek di Mbuur, gannaaw rek ba mu bëree nag ay gaal ñàppkat yi nag ne fa xas ne gàññ. Ñetti doomu aadama la ñu fa teg loxo gannaaw rek ba ñu leen maîtriser ab takku der boo xamante ni rek mu ngi duggoon ci seeni ba biir ngir rek mun leen a teg loxo. Ci naka noonu rek la dal di def ab arrestation nag ci 20 waxtu bi mu jotee ak benn rek ci samedi ba ñu weesu nag ca diwaanu Mbuur. Ci la dem rek dugg ci seeni biir nag, mel ni kuy dem rek ca tugal. Ci dal di maîtriser bu baax a baax ba teg loxo rek ñetti doomu aadama yi may bëgg a lim, ku ci mel ni Sadibou Niang, Mamadou Niang ak ki nga xamante ne rek ñoo di Seex Kan. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Laas nag, dal dinañu indi ab mbir mu yees tàq, dal di ko bàjj rek ci table bi, di xam leen rek ñoom ñett ñoomu rek dañu rek jiite woon ab gang di jël nag xaxaa doomu aadama yi rek di encaisser seeni xaalis di leen yóbbu nag ca tugal. Ku nekk rek ñu lay laaj lu toll ci 300 millions mille jàpp rek 400 000. Boo ko jëlee nag dal di leen ko jox nag, ñu dal di la yóbbu fa nga xamante ne rek moom moo di tugal. Ci naka noonu rek la police bi nag dal di dugg si seeni biir, infiltrer leen bu baax a baax rek ngir mun leen a teg loxo. Gannaaw ba mu defee nag ay kemtu laayu kattanam nag, ci la ñu dal di jàpp rek ñooñu le di def katu ñaawteef sax la ñu leen mun a wooyee, gannaaw rek ba ñuy jël ay doomu aadama di leen di yeb si gaal bu mu fees di leen di yóbbu ca tugal, te rek ñuy da faral di am ay jafe-jafe ci digg géej wa ilaa sax bu ñu yëggee ca tugal. Gannaaw ba ñu récolté rek lu toll ci 1 million ak genn wàll ci suñu koppar, dal di ko jël rek si ñett ñu ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ay doomu aadama, di leen koy jëlal ngir rek yóbbu leen ca tugal. Jamono ji sax ñuy wax ak yéen, dal di nañ leen rek yóbbu ca commissariat bu nekk rek ca diwaanu Mbour ngir rek ubbi ci ab enquête, indi ci ay leeral. Aywa, dañuy des ci mbëkk mi nag, waaye nag bi la yoon ab gaal boo xamante ni rek dafa explosé sa digg géej ga nag bu am ñu si ñàkk seeni bakkan. Lim gi nag bu ñu ko xaymaa mu ngi toll rek ci 150 doomu aadama ñu leen di dippee ay migrants clandestins, gannaaw rek ba ñu jëlee woon ay gaal nag dem ca waax ya. Li ni mel sax mu mujjee dur ay jafe-jafe, musiba bu mot sekk rek ba lu toll ci 150 doomu aadama dal di si ñàkk seeni bakkan. Ki ci dugal nag lamiñam di njiitum réew mi Macky Sall gannaaw rek ba mu demee ngir rek jébbal ay njaal nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo loru ci boobule nag tukki ba nga xamante ne ñu ngi ko amaloon rek ca dem ca Barça wala ca Barsaq nag, ñu mujjee fanaani ca Barsaq. Moom njiitum réew mi nag Macky Sall di xam leen rek am na sax lu toll rek si 51 doomu aadama yoo xamante ne rek espagnol yi ñoom ñoo leen dimbale ba ñu rek bokk ca ñu jógee ci boobule nag musiba, dal di ci doon ay rescapé. Bu ñu sukkandekoo nag ci ñi nga xamante ne rek moom moo di boobule information, moom njiitum réew mi sax Macky Sall bi mu demee rek ngir présenter ay condoléances am, maanaam rek jébbal ay njaalam, dàqul benn yoon sax li nga xamante ne moom moo di Barça wala Barsaq, waaye nag dafa bokk ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di waajur yi ñàkk seeni doom, seeni tiis ak seeni naqar, waaye itam di jaale boppam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay njobootam, di jaale boppam itam waa Sénégal, di ko jaale itam képp ku wax rek ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, di ñaan rek Yàlla xaare leen àjjana te jégal leen seeni bàkkaar. Aywa mbokk yi, ñu wax leneen bokkoon nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi. Dañuy dem nag ca dëkk bi ñuy wax Jilaax. Ab titre foncier nag la ñu fa nemmeeku lu toll rek ci 200 000 hectares, tax rek ba askan ga moom daal di rek nekk ci guddi gi bët seteegu nag di yuuxu wala jëmale ko rek ci askanu Sénégal, rawatina rek autorité yi, ngir rek ñu jàppale leen ci li nga xamante ne rek moom moo di seeni ba jafe-jafe. Li ni mel nekk rek ab 200 hectares boo xamante ne bu ñu ko jëlee ca dëkk boobu la rek di Jilaax, laa nekk rek dootul desati dara, dal pour rek day dal di naax saay. Tax rek ba askan nga moom yuuxu nañu wëllu bu baax a baax. Ki yoroon seeni kaddu nag di Jibril Sène, gannaaw bu mu yëkkatee ay kaddu nag, li mu xamle moo di rek état bu Sénégal na def intervention rek, wa ilaa itam mu def kemtulaayu kattanam ba dugal si làmmiñam rek balaa lootul di jur ay jafe-jafe. Ñu nemmeeku woon nag ci dëkk bi ñuy wax Njagañaaw rek ñu amoon jafe-jafe bu mel noonu, tax rek ba ñoom ñooñee ci atum 2008 nag, ñoom ñooñee itam di waa Njagañaaw di doon dund dund gu métti, rawatina nag ñi nga xamante ne rek dañuy rek jéem a jël seeni suuf ngir def ci leneen. Aywa mbokk yi ñuy seetaan à travers SBT Média point com, ñu wéyandi ba tey rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour. Bokkoon comme ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, wax nag ci gàmmu annuel atum 2020 nag, xalif général di Layène nag dal dina yëkkati ay kàddu, def déclaration bu am solo ci ñëwal rek wàllum organisation jëm ci manifestation religieuse yi, waaye itam nekk rek ci lépp loo xamante ne rek dañuy xeex jàngoro bi di coronavirus, nekk ab mbas moo xamante ne laal na àdduna wërngal këpp, laal nag fii ci diwaanu Sénégal ba ci indi rek ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandekoo nag ci xalif général de Layène Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, moom moomee rek moo jël dogal ngir rek ñu ajandi lépp loo xamante ne rek moom moo jëm ci wàllum xumbute, rawatina nag gàmmu annuel bi nga xamante ne rek mbirum traditionnel la ngir rek màggal gane sib àdduna prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ne rek moom moo waral guddi gu mucc ay boobu la rek. Waaye nag bu ñu sukkandekoo ci suñu naataango yi di waa E-Media nag, moom moomee rek di xalif général bi dal dina rek sàkku ci taalibe yi ku nekk rek fa nga nekk nga dal di rek def ay ñaan ngir rek mag gàmmu gi mun a mucc ayib. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, di wax leneen ca diwaanu Thiel nekk ca département bu Linguère. Ab benn waay la ñu fa fekk rek mu dal di ñàkk bakkanam. Ana nan la ñàkkee bakkanam nag? Gannaaw ba mu jëlee ab buum nag dal di ko takk ca garab ga nag di lang rek boo rek ñàkk bakkanam. Ñu fekk ko sax ci état boo xamante ne dal dina doy waar lool, kenn mënu koo xippi seeni bët xool ko, ndax rek ku ñëw bu foofu la rek da ngay fatt sa bakkan. Ana lan moo ko waral nag? Des nañu ko leeral gannaaw rek ba ñu xamutee moom moomu la rek ban waay la, waaye nag mënuñu identifier jamono ji ana fan la dëkk. Tax rek ba ki nga xamante ne moom moo di procureur bu république bu Sénégal dal di jël dogal rek ñu denc ko nag fa béréb ba nga xamante ne rek foofu la ñu ko fekk mu rek ñàkk bakkanam, gannaaw rek ba ñu fekkee yaramam dal di yàqu ba kenn rek munu xippi bëtam ay xool ko, waaye itam kenn munu rek, ñëpp kuñ fa ñëw rek dañuy fàtt seeni bakkan ndax rek xet bu bon bi nga xamante ne dal dina ko dégager. Gannaaw rek ba ab sàmm demee rek di sàmm ci la ko fekk rek ci boobu dëkk nag di Thiel nekk ca département bu Linguère, mu dal di ñàkk bakkanam. Procureur bi nag dal di sàkku rek ñu denc ko ca fa nga xamante ne moom la ñu ko fekk ngir rek lu ñëwal wàllum wérgu yaram mu askan gi. Gannaaw ba mu ci àndee rek ak waa sapeur pompier ak benn infirmier bi nga xamante ne rek mu ngi Nekk ca boobule gox nag ak ña nga xamante ne rek ñoom ñoo di brigade bu gendarmerie bu département bu Linguère. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di rek xibaar yi, wax leneen gannaaw rek ba ñu demee ca diwaanu Yëmbal ngir rek teg ab dealer boo xamante ne rek dafay def ay njuuj njaaj. Ci la rek takku der yi nag dal di jàmmarloo ak boobu leen njaboot, jàmmarloo gu métti ba ñu gaañ ay takku der yu bari rek ca ña demoon ak seen oto ba nga xamante ne dal dinañu ko yàq, yàqati ko nag ba mu yàqateku. Ci li ni mel sax, bu ñu sukkandikoo rek ci boobule information, tàngoon na lool ci diggante takku der yi nga xamante ne ñu ngi bàyyeeko woon rek ca commissariat bu Yëmbal ngir rek dem attaqué boobule njaboot bi nga xamante ne rek ñu nga nekk ci àll bàyyi ñax bu nekk ca dëkk bu ñuy wax Yëmbal rek. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi di Les Échos nag, li ni mel dafa nag rek ab oto boo xamante ne dañu ko sàccoon rek, ñu di ko dippee rek Suzuki, nekk ab boo xamante ne ab mécanicien di wuyoo rek ci Amat S moom moo rek tegoon ab li nga xamante ne moom moo di rek ab porte plainte nag, tegoon ko ci ndoddu ki nga xamante ne moom moo sàccoon boobule oto nag. Ci lañ def ab investigation bu doy waar rek, dal di wàcc nag ci ab domicile am, maanaam ci këram, dal di ko jëm rek ngir teg ko loxo. Waaye nag ba ñu fa demee, ci la ñu xeex nag ak xeex gu métti ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay rakkam, ku ci mel ni Papa ND ak nekk itam Ndiaga ND ak ferrailleur bi nga xamante ne seen rakk rek di Mamadou TS, nekk ab électricien. Dal dinañ leen sax déféré au parquet. Li ñu leen di toppee nag mooy association de malfaiteurs, vol de véhicule, maanaam sàcc oto, détention bu chanvre indien ak rébellion, maanaam rek di tegante dënn ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di rek takku der yi, waaye itam yàq loo xamante ne rek moom moo di bien public. Aywa mbokk yi ñuy seetaan à travers sbtmedia.com, ñu wéyandi rek actualité du jour, dem nag ca diwaanu Pikine. Ndaw yi nga xamante ne ñoo faytoo ca APR Pikine nag, ñoom ñooñe dañoo nar a amal toogaanu ñaxtu 2 fan ci weeru bu novembre bi ñu dëgmal. Ana lan moo ko waral? Ngir wili pande rek, maanaam rek ñaawlu rek doxalinu responsable yi nga xamante ne rek ñu nga faytoo ca boobule gox nag. Ñu nar a regroupé wu rek ci benn mouvement bu ñuy tuddee rek APR Pikine Rouge, maanaam rek xonq ci takk ay brassard yu rouge rek ngir wone seen naqar. Yooyu leen ndaw sax bokk ci Alliance pour la République APR bu diwaanu Pikine nag. Li ni mel dañoo mer ba futu rek jëmale ko ci responsable politique yi nga xamante ne rek dañu leen dënk seen gox googule, te lépp rek lañu leen fa jox nag doxaluñ ko ana nan la waree. Ci ki nga xamante ne itam rek ka fa nekk jaraaf di rek Abdoulaye Timbo, ñoom ñooñee dañoo nar a amal ab toogaanu ñaxtu rek 2 fan ci weeru ba novembre bi ñu dëgmal ngir rek ñaxtu itam, waaye taa itam ñaawlu lépp loo xamante ne rek moom moo di doxalin jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom la ñu téye boobule gestion. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Laas nag, ay frustré lañ leen di wooyee sax, ñu mer bo futtu, ñi nga xamante ne sax jamono ji xamuñu ana fan la leen mer gi nag mun a yóbbu. Ba tax na rek ñuy sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di rek seeni coordonnateur di Ibrahima Ngom rek ñu indi ay objectif yu teg am njëriñ rek teg ko ca la nga xamante ne rek moom moo di si table bi nag, lu ci mel ni rek ñàkk xëyu ndaw ñi, maanaam chômage, ak li nga xamante ne rek moom moo di formation jëm ci wàllum financement rek mi nga xamante ne rek Pikine nag jamono ji moom la ñuy dund mu nekk ay jafe-jafe. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di rek actualité du jour nag, wax leneen. Ab livreur de pain, maanaam rek koo xamante ne da doon rek joxe mburu ca diwaanu Grand Yoff, moom la ñu teg loxo. Bu joxee rek mburu day duggaat rek ci këru jàmbur yi, dal di sàcc seeni ba bagage. Moom moomee mu ngi wuyoo rek ci Diallo. Gannaaw rek bu ñu sukkandekoo ci suñuy naataangoo yi di Le Quotidien, Laas nag ñoom ñoo ko xamle gannaaw ba ñuy joxe rek seeni information yi nga xamante ne ñu ngi ko joxe ci dibeer gi ñu génni. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, moom moomee ñu ngi ko teg loxo rek ca fa nga xamante ne moom moo di ca Grand Yoff. Sàcc boobule sax doon rek joxe ay mburu, waaye nag yemul ci joxe mburu rek, da ci doon rek mbuboo leneen di sàcc bagaasu jàmbur yi. Ci la dugg rek ci ab benn kër boo xamante ne nag ci la ko emu si la dal di ko nag si suspecté nag, maanaam rek amul xel bu dal ci moom, dal di ko topp nag, dal di ko poñe. Ca nag mu ko poñe nag, ci la yuuxu wël rek askan gi nga xamante ne ñu ngi woo yeewoo ca diwaanu Grand Yoff xaar Yàlla. Ba ñu ñëwee nag dal di ko laaj, moom moomee rek lu mu ci def moo di rek jégalu leen, di xamle ne nag lépp lu jig njaag moom moo njaag. Ñu dal di ko yóbbu nag fa nga xamante ne rek moo di ca mbaxana doone benn, mettre ko en garde à vue. Aywa mbokk yi, ñu wax leneen lu doy waar nag la ñuy wax nag bi la yoon dañuy.
Demaat ci diwaanu Mbuur nag, ab benn waay boo xamante ne rek dañu ko fekk ca diwaanu Saly mu dal di ñàkk bakkanam. Ana lan moo ko waral nag ak lu ko sooke nag? Jamono ji kenn mënu koo xam, gannaaw ba mu nekkee rek ab benn waay boo xamante ne ñu ngi ko fekk ca diwaanu Saly te kenn rek mënagu ko identifier. Li ni mel ñu amaloon ko fa nag benn victime boo xamante ne nationalité étrangère la woon, ñu fekkoon ko itam ca diwaanu Saly mu ñàkk bakkanam. Keneen ka itam nekkoon ab mécanicien, ñu daal di ko fekk rek ñu poignardé ko ci ab xeex boo xamante ne dañoo xeex ak moromam rek ba mu ñàkk bakkanam. Li ni mel sax bi la yoon mu ngi xewee itam ca diwaanu rek Saly, ab benn waay boo xamante ne nag dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam, maanaam rek jigéen ba xam jamono ji nag police dal di ci ubbi ab enquête ngir rek leeral boobule mbir ana lan moo ko sooke. Aywa, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, wax leneen, dem ca diwaanu Yëmbal. Ñetti gendarme yoo xamante ne dañu leen a teg loxo gannaaw ba ñu kidnappé nag ab xale bu jigéen bu atam rek toll ci 30, dal di ko tëddee, ku jëdd rek jox sa morom. Li ni mel sax bu ñu sukkandekoo ci rek information yi nga xamante ne dal di nañu ko jot ci suñu naataango yi, li ni mel dañu doon rek passé, maanaam rek di mbubboo mbiru gendarme te rek doon nañu ko benn yoon. Ci naka noonu rek dal di ñu enlevé ab benn xale bu jigéen boo xamante ne rek mu ngi wuyoo ci Soda, ay atam tollu rek ci 30 képp dong, ñu dal di ko nag violé goo xamante ne dal dina métti. Li ni mel ku tëdd rek jox sa morom dal di ko nag jëriñoo, ba ñu ko jëriñoo nag ca la ñu ko dal di abandonné rek ci ab kër goo xamante ne sax kenn dëkku fa. Ci naka noonu rek moom moomee ci la ñu ko transformé rek ab benn mbir moo xamante ne nag dal dina doy waar, mu nekk ay moment yoo xamante ne rek xale bu jigéen boobu dootu ko fàtte, gannaaw rek ba mu nekkee woon rek ci 15 waxtu ci suba rek ñu dal di ko nag tëddee yu ñaaw nag, mu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Les Échos. Aywa mbokk yi, ñu wax leneen, waaye nag bi la yoon dañuy dem rek ca li nga xamante ne moom lañ leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi. Ab prison bu Rebeuss nag la ñuy wax ci ki nga xamante ne rek moom moo di rappeur bi di 10 000 problème. 10 000 problème sax ñu gën koo xam rek ci Mouhamed Fall lay wuyoo rek, ñu gën koo xam ci 10 000 problème, gannaaw rek ba ñu ko jàppee ca diwaanu Touba, mu def rek 15 fan ci kaso bi nag ñu dencoon ko, gannaaw rek ba ñu ko jàppee ca dëkk bu sell ba nag di Touba, mu yoroon rek ab cornetu yamba daal di ko nag dugaloon ci poosam, lal ni ko def descente rek police yi nga xamante ne nag dañ doon def rek ab fouillé, di ko fouillé nag di xool fu nekk rek ci yaramam ak ci ay poosam ak saak ba nga xamante ne rek moom la yoroon. Ci nag noonu la ñu fekk rek mu yor cornetu yamba, ñu daal di ko jàpp nag tëj ko ca prison bu Diourbel nag ba mu def fa rek 15 fan. Waaye nag nekkee ni démb ci nekkee ni ci weekend bi ñu génn nag, wa ilaa sax ci aljuma jee ñu génni, ci la ñu ko bàyyi rek mu daal di boucler li nga xamante ne moom moo di penam. Aywa nag SODAV dal dina am ay jafe-jafe ba tax na rek ñuy tudd tur yi nga xamante ne sax dañoo xam ne rek ñuy jiig njaag ñoom ñoo njaag, wa ilaa ñoom ñoo nekk ca SODAV rek di def ay njuuj njaaj. Bu ñu sukkandekoo nag ci information yi ñuy xamle ne rek njiitum réew mi Macky Sall ak ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour, nekk rek mag ci Ngone Ndour, jamono ji nag laa lootuñu taal. Ci naka noonu rek la waa SODAV def seeni kemtulaayu kattan ba xam rek ana ñan ñooy balancé li nga xamante ne rek moom moo di yooyu la information. Ku ci mel ni sax Matar Diouf nag nekk rek membre bu conseil administratif bu diwaanu SODAV, ak artiste bi di Pape Cheikh ak ki nga xamante ne rek Pape Cheikh ak Idrissa Diop. Waaye itam ki nga xamante ne rek moom moo di Pape Faye dal dina élargir rek jëmale ko ci boobule mbir nag, gannaaw ba ñu tegee ay accusation teg ko rek ci seeni ndodd. Bu ñu sukkandikoo ci observatoire gi na nga xamante ne rek waa Musique Art ñoom ñoo ko dal di rek téye ci diwaanu Sénégal, ki ko dirige sax di rek Abdoulaye Mamadou Guissé. Aywa mbokk yi, ñu wax leneen dara nag ñaawoo na ñaawoo bu amee bu nag ci diggante ki nga xamante ne rek moom moo di Mbathio Ndiaye ak Ndoye Bane. Gannaaw rek Ndoye Bane ba mu yëkkatee ay kaddu yu ñagas nag dal di ko teg ci kaw rek ndoddu Mbathio Ndiaye, ca la rek ay magam ak ay rakkam yu jigéen mer ba futt nag dal di ko tontu tontu boo xamante ne rek Ndoye Bane dafa dal di mupp gémmiñam ndax rek amatul lan la ci teg. Mu bokkoon comme nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi. Aywa ñu wax nag ci ki nga xamante ne rek moom moo di Zeyna Ndour, di rek doomu Viviane Chidid Ndour. Zeyna Ndour yan kaddu la yëkkati rek gannaaw ba mu doon jàkkaarloo ak suñu mbokku naataango yi nga xamante ne rek ay taskatu xibaar lañ. Mu yëkkati nag moom di xam leen rek góor gu baax loolu lay bëgg rek, góor goo xamante ne bu ko yoree dina ko yërëm, wa ilaa itam dina ko mun a rek gérer ménage am bu baax a baax. Mu doon ay kaddu ki nga xamante ne rek moom moo di rek kii di rek Zeyna, di doom ci Viviane Chidid Ndour ak Bouba Ndour.
Aywa mbokk yi, bokkoon comme ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, waaye nag boobule ponk sax la ñu yëkkatee rek jotaayu xibaar yi, doon nag li nga xamante ne moom moo di rek ponk tàggat yaram, wax ci Ismaïla Sarr. Jamono ji nag daal dina brillé ne rek jëm ci fa nga xamante ne moom lay rek évoluer, maanaam équipe bi nga xamante ne rek moom lay def ay kéemtulaay kattanam ba di fa football nag, football boo xamante ne daal dina leer nañ. Moom international sénégalaise bi nag di rek Ismaïla Sarr, jamono ji nag équipe bi nga xamante ne rek moom moo di Bournemouth, moom Dortmund moom moomee sax mu nga fay évoluer bu baax a baax rek ci na nga xamante ne moom la ñu ko jox nag mu di ko gérer bu baax a baax, di rôle am ci équipe bi nga xamante ne rek moom moo di Watford. Ci naka noonu rek la ñu doon rek football ak beneen équipe ba nga xamante ne moom la ñu dajal, ñu def rek benn bal, ku nekk rek dugal sa morom benn bal. Nag moom Ismaïla Sarr nag daanaka sax moom moo leen sauvé rek ci boobule match. Mu doon loo xamante ne nag moom la bëggoon rek yóbbu leen équipe boobu la rek ci Ligue 1 bi nga xamante ne rek moom lay évoluer, waa ilaa itam dal di dimbali rek boobule équipe ba mu rek mun a jël rek raw gàddu bi nga xamante ne rek moom lay rek jéem a chercher ci boobule jongante bi nga xamante ne rek moom moo di jongante jëm ci wàllum tàggat yaram. Mu doon nag international bu Sénégal bi rek di Ismaïla Sarr, jamono ji nag mu ngay def flamme, maanaam rek kenn mënut a ub lambam. Aywa mbokk yi doon seetaan à travers sbtmedia.com, lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ne rek moom moo di actualité du jour. Di leen di ñaanal kendalu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi yor jàmm, Yàlla na ko waddal, wasaare ko ci àdduna wërngal këpp. Cant ak ngërëm ñëwel na leen, des leen di wéy ak programme sbtmedia.com. Jaa ngeen jëf.